Léegi léegi ñu ngi gis ne ba tey ci justice bi la ñu nekk, ndax Adama Fall également actuellement mu ngi ci un garde à vue foofee nga xamante ne moom moo daal di nekk ci vraiment ci fi nga xamante ne moom moo di ca cybercriminalité, ginnaaw ba ñu ko wooloo woon. Alors sur ce, par rapport ak li nga xamante ne moom ngay gis ci doxalin wi ak dossier yi ni mu takkarnaase, mais également mu mel ni dóor doom làkk doom la ñu nemmeeku ci doxalin.
Waaw, mais loolu moom pour ma ñëw si, dama gis temps yi passé Oustaz Mohamed Mbaye, dama ko bëgg. Ñoo bokk Tivaouane, muy taalibe sëñ Moustapha Sy Djamil. Dama ko gis keroog fii mook soxna Alima ñuy waxtaan, ñuy def témoignage ci procureur, te moom dama ko bëgg, moom Oustaz Mohamed Mbaye.
Moom dëkkandoo bi.
Bëgguma mu juum, parce que damay bañ li ko dal, li ma daloon dal ko, parce que daf ne procureur ñoo ngi doon tase màkk ci jumaa yi, ci looloo ma daloon man ci l'actuel. Damay bañ.
Loolu moo daloon Abdou Karim.
Non, c'est-à-dire damay bañ ku mel ni Mouhamed Mbaye daa baax. Parce que léeg-léeg nit tiim ma ne ma procureur bi ñooy julleendoo, suma xarit la. Ma ne ko mais procureur boobu moo ma woo.
Du yow kese de. Du yow kese.
Ma ne ko non, ñooy julleendoo, ñooy nangam nangam, moo yiw, moo nangam, ñoo daje ci kii. Ka ñëw France fekk kay julli yore jàkka ji, Aboubacar xaw ma lan, malien bi mooy shahid boobu, jàmbaar jooju. Dafa ne ko jàngal ma julli, dama ñëw pour nga jàngal ma julli. Ñu àndandoo di julli. Bi ñu jullee ba pare, ci digg julli bi fa mu rab, fa mu su jootee, fa la ko def li mu ko def. Oustaz Mouhamed Mbaye, defal attention. Ñun ñëpp dañoo wayoon Ousmane Diagne sur l'affaire Barth, mu naan procureur non, xawma au je serai jamais un procureur du gouvernement, je serai un procureur de la République. Ci l'affaire Barth, coow luy njëkk la.
L'actuel ministre de la Justice.
L'actuel ministre, ñun ñëpp tàcc ko. Bañ ko nommé, ñëpp ne xel dal na. Kii ñu naan Màkka la yeewoog umraak, fii lay dugg je seeri Limaamu Laay. Man mi ko jëloon def ko wàlliw. Dama ni mus man xawma ba tey laa, dama ni Mouhamed Mbaye rek man laay préserver parce que dama ko bëgg. Ndax fi mu féete ci Tivaouane. Mooy nañu def attention ci nit ñi, parce que Serigne Cheikh dane nit balaa nga koy juger, bàyyil ba mu am, su amee nga xam jikkoom.
Waaw, ba mu jekku.
Xam nga le juge Hamidou Dème, leçon la, dañ ko war a jàngale. Justice, juge Hamidou Dème rek lañ ci war a jàngale. Je démissionne d'une magistrature bu démissionné ba pare respecter justice, dem politique. À part juge Hamidou Dème, ban juge ngeen gis mu def li mu def? Kon ña nekkoon ci biir jamonoy Diouf, carrière ak mer moo taxoon ñu jëlee yenn position yi. Biñ fi jugé Bara Tall, ñëpp ne wooy jàmbaar ji, procureur bi, juge bi waajee jàmbaar. Ban position la toogoon ak ban contexte la woon? Nañ koy jàngataat, parce que jamono ji li xew, buñ ne ma juge buy wër kaaba gi, di fanaan umra, di julli, yor kaami, li xew nii, suñ ne ma juge boobu imaan mu ngi xool ultime conviction, dina ma jommal nag. Outrage ma, damay poser question.
Moo tax ma ne dañ yóbbaale tâche indélébile.
Damay poser parce que dama gis Non, damay bañ. Xam nga lu tax? Man dafa am lu ma dal ci ñoom, ma génn fu ma taxaw, Doudou Coulibaly ne ma defal attention, defal attention, defal attention. Ma gis Mouhamed Mbaye di ko fi wax keroog, sama benn xarit bu sant loo, ñu ngi waxtaan, mu naan ma pour kii bii foo ko fekk alxuraan. Ma ne li xew jamono ji, kuy naafi la di jàng alxuraan, ne ma yaa ngi ànd ak sa conscience di yëg yàlla. Xam nga lu xew jamono ji? Justice divine mooy juger justice de la République.
Dëgg la de.
Jamono ji justice yàlla mooy juger justice bii.
Ñu tuddee ko tubaab karma.
L'affaire Azoura, xam nga lu muy jàngale? Mooy yàlla mooy attel Abdou Nguer, yàlla mooy attel Assane Diouf, yàlla mooy attel Lat Diop, yàlla mooy attel Samuel Sarr. Déggu leen fi ay certificat médical, déggu leen fi ay feebar. Lat Diop, papaam dafa génn àdduna, génnul ba tey, feebar na, tegul loolu. Chambre d'accusation wax na ñu delloowaat ko fa, téye ko fa. Gisuñu ba léegi ki ko accusé. Keneen ki Farba Samuel Sarr, centrale bii tey ñu naan courant dina wàññeeku, du wàññeeku, njàmbaaram la.
Ministre moo taxaw ne bu ñu daan defar ay centrale ñaata at, waaye Samuel Sarr ak ay privé ba pare ci mbirum Samuel Sarr, justice divine feeñaat fa. Moustapha Ndiaye privé, au début ci ñoom la coow li déparé. Même Moustapha Ndiaye toogaat na fii, ñoowaat ko ci kaawu Mansour Faye bi, mu cautionné waat. Ba mu amee nii laa ko waxee, dama ne Moustapha Ndiaye na jàngat justice divine, parce que li yóbbu Samuel Sarr fële, coow loolu entre ñoom la woon. Balaa coow loolu di jeex, Samuel génnagul, Moustapha Ndiaye cautionné na. Te ñëpp jàpp nañu ne affaire Moustapha Ndiaye boobu, vérificateur bi la ñu war a vérifier, ndax loolu kenn mënu ci téye Mansour Faye, parce que nit ñi bu dee loolu rek la, parce que nit ñi jàng ñu liir, gis nañu ne prix bi lañ ko appliqué, intellectuels yeeg commerçant yëpp, ñëpp ànd nañ ci. Peut-être que dañu jàppaar ni bu ñu demee ci justice rek, justice dina àtte dëgg, parce que man wóolu naa justice, parce que bu dul woon justice du ma libéré wu, juge yu am liberté du ma libéré wu, parce que parquet daf ma chargé woon, tuumaal ma, mais bi ma demee magistrat yi dañ ma téye. Abdou Nguer, parquet moo ko fa téye. Assane Diouf, parquet moo ko fa téye. Parquet boobu la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye bi ñuy doog a toog ñëw ne problème mu Sénégal justice la, def assise, def premier dialogue le 28. Tey dialogue boobu jeexagul. Ka woote woon dialogue bi yónni seexam, rakkam Cheikh Gueye, nga xam ne ñoom société civile benn groupe lañu. Ki tàmbali bu njëkk ba ci justice jeexagul. Actuellement ñu may wax naan dañuy plaider dialogue. Xam nga ne kuy dem ci dialogue boobu, xamal ni non résidu buy taxawaalu nga rek, parce que manque de respect mënul weesu loolu. Ma gisee Cheikh Gueye muy wër naan day dem ci marabu, nañu bàyyi di décorer marabu yi seen manifestation yi. Bu ñu amee manifestation wala ñu war a def dara pour légaliser ko, pour kii ko, ñu jël marabu yi décor. Barki démb Rawdu Seydou Nourou Tall bi, nee naa leen démb coowal Azura bi mu amee, ñi mer ci buntu Rawdu Seydou Nourou Tall lañ taxaw di saaga ñi mer, parce que dañuy ni ñu alentour bi, ni ñu gérer police ba nit ñemewu faa taxaw def fa conférence de presse wala point de presse. Léegi nag tey ci suba gisaat naa ko ci Adama Fall. Les journalistes laay waxal, journalistes yi, seeni waajur yi, bu dee yéen fekkeewu leen jamonoy Seydou Nourou Tall, nañ leen di wax bërëb bi ngeen di taxaw bërëbu Seydou Nourou Tall la xorma. Cheikh Gueye, yow miy wër kër sëriñ yi pour ñu valider sa dialogue de, fàttali leen ni fàttali nguur gi la facilité, nga wax leen nañu jox xorma suñuy sëriñ. Damay wax ni justice boobu tey, justice divine moo koy juger.
Très bien.
Tey Abdou Nguer la Yàlla di attel, Samuel Sarr la Yàlla di attel, Lat Diop la Yàlla di attel. Farba Ngom nee nañu Tahirou Sarr mu ngi ci yoonu am ñu nangul ko caution ci même cas, te ñëpp déggoon nañu Tahirou Sarr début bi gars yi jàkkee jaaxle, am nañu ko seeti ci li ñu wax.
Avocat yi nee nañu nangu nañ ko ba pare.
Waaw, léegi nag avocat am, un des meilleurs avocats du Sénégal, maître Abdou Dialy Kane, du caaxaan. Mook maître Moussa Sarr sama avocat du ñu caaxaan, xam naa leen. Abdou Dialy Kane bu yëkkatee kàddu rek mooy birima ma ca benn baat ba, boo ko dégg ci dossier rek xamal ne dossier dëgg la.
Très bien.
Donc kooku tey bu taxawee ne fi ñu jëm ci dossier Farba Ngom bi mooy danañu bàyyi Tahirou Sarr, nangul ko caution am, te nanguluñ ko Farba Ngom. Beneen bi ci topp mooy Abdou Nguer instruction, Assane Diouf instruction, ñu yóbbu kële 2 ans de sursis, ardo yéex ko atte. Kii 24 heures la fa def. Man xam nga lañ ma yóbbu 72 heures, 72 heures lañ ma yóbbu, man si laa tëdd. Mais kii procureur bi sax 48 heures, parce que bëgguñu vendredi, parce que vendredi du am jugement. Léegi le jeudi bi, pour mu dàq jeudi bi, man dañ maa yóbbu ba lundi, parce que bii galgal boobu sax éviter nañ ko 48 heures, am na mandat dépôt, utal nañ ko këyit. Te biir prison bi am nañu tàqalikook seen sago. Chef Diagne moo fay nekk parfois di leen dimbali, mais ñi des ci kaso bi tàqalikook seen sago, lan lañ fa war a defati? Lan la ñuy bàyyee ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi tàqalikook seen sago? Ma teg ci bët am ku mel ni chef Diagne ka fa nekk, chef de cour bi junior waaj kaaj ka fa nekk. Non, kooku mooy jàmbaar rek ak administration pénitentiaire bi. Mais ci njaboot gi ñu yor foofu am na fa ñu fa tàqalikook seen sago. Te pourtant tey ñu ngi brandir loolu. Am na néeg pour foofu spécial, am na ñoo xam ne ci mbalit ma laa leen gis ñuy lekk. Waaye ñooñu ñoom ci biir te am problème mu xel, ñu ngi leen fa bàyyi, kenn waxul. Droit de l'homme yi waxuñu, ñoom Amsatou Sow Sidibé waxuñu, ñoom Alioune Tine waxuñu, parce que droit de l'homme moom prison bokku ci. Droit de l'homme hôtel la ak séminaire ak per diem ak chargé de programme. Mais biir prison ba man def naa ko, gis ko. Man li ma jooyloo prison lenn rek la, mooy gis ku tàqalikook sagoom, benn pénitencier di ko dimbali, di ko jox garab, muy chef Diagne. Moo tax mu marqué ma, chaque jour ma koy wax, parce que dafa ne ma li dama ne ko li ngay def nii dëgg-dëgg jaamu Yàlla la. Gis naa fa ñu tàqalikook seen sago, ñu ngi ci benn, ñu ngi foofu, te tey ñu ngi brandir loolu ne loolooy tax doo dugg, te am na ñu ñu téye ñu tàqalikook seen sago. Kon Ansoumana Dione, fexeel ba ñu ibbil la bunt yi, nga xool dem dimbali ñi nekk foofu, nan lañ leen mën a sauver.
Puisque ñu ngi naan ku am sa problème xel doo dugg kaso, te am na ñu nekk foofu actuellement ñoo xam ne loolu dal na leen, te ñu ngi fa ci condition ay pénitencier yu baax ni chef Diagne fa ne di leen dimbali. Metti na trop.
Am na solo, am na solo.
Donc loolu laay message boobu laa leen di wax.
Message.
Ñu jàllale ko. Bu ñuy lijjanti ñi ci biti naan wéruñu, bu ñu dugg, nañu bàyyi xel ña des ci biir. Waaye gaawaay bi man daf maa fàttali sama bopp. 72 heures laa def tëdd di nelaw ak yeewu, fekk fa ay policiers yu baax, indil ma suma sijaada, indil ma man fu ma dem sëñ Babacar Sy fekk ma fa ay taalibe sëñ ñu jox ma may wér dëgg dem te prison ba moom yàgg fa. Ba ma waree génn dañ ma fa fanaanalaat, naan ma danoo juum parce que date bi ñu waxoon ni si ngay ñëw fii bokkul, dañ ma fa fanaanalaat. Nekkete kasu rajab ba ca guddi ga laa war a fekkee. Beneen bi loolu def yokkaat nañ ma fa benn jour te toog naa 72 heures. Mais dañoo fàtte ni foofu Seydou Nourou laa jàkkaar lool 100 ans fekk Rawdu Seydou baa ngi fa, mën naa fa toog.
Merci beaucoup, merci beaucoup, am na solo. Tout à l'heure Abou mu ngi wax lu am solo par rapport ak peut-être ni mbir yi tegloo ak ndax yow au moins am nga de retour de parquet su ma juumulee. Gis nañ balaa ngay jàkkaarloo procureur am na presque 3 jours. Ki nga xamante ne moo di Bougane, gis nañ balaa muy gisanteeg juge bi am na 12 jours ci prison bi. Alors successivement bu ñu gisee ñu bare bari nga xamante ne dañoo nekkoon peut-être ci beneen côté bi, seen biir ni mu yàggee ak bii nga xamante ne moom mooy bu Azoura Fall bi tool di tax nit yi di poser la question à savoir ndax dafa am li nga xamante ne moom moo di dóor doom ak làkk doom, ndax selon certaines informations le PM serait fi nga xamante ne moom moo di ca Rebeuss doon rendre visite Azoura Fall ak Kairé mi nga xamante ne kenn jugé gu leen.
Waaw, su fekkee ni am na. Si
Su fekkee si c'est avéré selon certaines informations.
Waaw, voilà, selon certaines informations, mais si c'est avéré,
voilà, j'ai vu ça sur beaucoup de sites, mais leeru man exactement.
Bu boobaa nañu xam ne c'est très grave parce que quand même en tant que premier ministre, chef de parti, bu fekkee dem na mooy cautionné na saaga yi Azoura def à l'endroit de l'ancien président de la République Macky Sall, cautionné na le comportement de Azoura Fall à l'endroit des Sénégalais yi nga xam ne si ne ni jote wuñ ci moom wala amuñu accès ci yenn yi. Donc mooy cautionné na que désormais képp koo xam ne si da nga pare pour wax du mal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy l'ancien régime ou même ci personnes yi nga xam ne si ne ni dañoo am baat wala dañoo nekk ci kanam, que c'est normal. Bu ñu gisee niveau d'agressivité bi ñuy wane, bi ñuy waxee, bi nekk ci réseaux sociaux yi, haine bi ñuy dégager, cautionné loolu moom mooy légaliser ko, et que bu loolu amee ñun ñëpp on est en danger. Tey jii Azoura mi ngi ci lien de détention, ñu def ko mode fast track, su génnee dama ni mën na def lu pire lii parce que déjà may nañ ko doole ba pare, valider nañ son comportement, valider nañ nekkam foofu, valider nañ ni moom li muy def aayul. Donc après loolu lan moo ci xew? Moom mooy léegi ñun amatuñu droit wax, mais moom am na droit ak ay ñooñam ñu mel ni moom. Mooy képp ku bokk ci Pastef, nga nekk influenceur, nga nekk personnalité publique bu leen jege, yow tout est permis pour yow, or que ñeneen ñi non. Loolu moom mooy risque bi. Risque bi moom mooy ëllëg su génnee kan moom moo ko ñemeeti ko noppi, parce que yow Azoura keroog am na ko fa dafa am immunité bu spéciale. Léegi nag su fekkee ne ni tey jii loolu dëgg la, premier ministre dem seeti ko, ay ministre ak i DG di communiquer ndax kaawu Azoura Fall, dama ne bu ko tiitul da ngaa amul loo wax. Mais vraiment comportement ak jikko bi Azoura nekkee ak li mu wane, franchement ça mérite que Sénégalais bu taxaw ci. Léegi nag su fekkee ñoom cautionné nañ ko, ñun amatuñ luñ ci wax parce que ñoom ñoo fi nekk. Mais nag vraiment li ñuy ñaawlu moom mooy mode fast track bi nga ko defee te ñun may ñu opportunité boobu. Xaadim Ba ñun bi ñu demee fekk nañ ko foofu. Xaadim Ba ñoo bokkoon fi ñu nekk, bi ñu nekkee Xaadim Ba moo taxoon ñu yaakaar ni hôtel lañ nekk. Wallahi Cheikh Yérim ma ngi fi di ma dégg, buggaa nañ fi. Ñun bi ñu demee Xaadim Ba moo tax xiifuñu, maruñu, sonnuñu. Xaadim Ba dañu doon yor ba yor ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal foofu. Retour de parquet bu ñëw day gën a neex ci ñun parce que Xaadim Ba da bu ñëwee daf ñoo njabootee, seetaanul ko xiif, kenn marul, kenn amul soxla. Da ngay ñëw sax wala sa njaboot ñëw mu gérer la, gérer sa njaboot ci biti. Loolu lañ nekkee woon pour ñu xam loolu. Moo tax retour de parquet ba ñu nekkee woon dérangé wuñu. Retour de parquet boo xam ne si ña fa nekkoon ci ay kilifa, mënuma tudd seen tur parce que am na ñoo xam ne da nga leen rus a tudd ndax bi ñu dugg seen ay mbokk ñi ngi taxaw ci biti, ay kilifa lañ. Ak ñi nga xam ne ci foncier bi lañ duggee am ay retour de parquet yu dul jeex. Lu ëpp sax les 72 heures yi ñuy wax fekk nañ ko fa. Lu tax ñooñu may ñu leen opportunité bi? Bougane bañ nekkee Tamba, ñoom ñoo ko dugal, ñoo ko génnee ak la ko fa dal lépp. La dal moo tax man gis nga Tamba, wallahi mérité la ñuy def ci reportage ci lan moo xew Tamba.
Gis nga yoonu Bakel Tamba boobu la ca buggaan dund, la ca am ci ay injustice, lañ ca dund ci loo xam du situation bu normal, kenn mënu la ko wax.
Jaajëf.
Waaye ña ko la ca neex mooy ña ko dugal ñoo ko génne.
D'accord.
Ñoom ñoo ko dugal. Alkaati yi ñu tooxoon Refus d'obtempérer ñoo ko génne.
Merci. Merci.
Léegi nag li am ni mooy nañu moytu injustice baaxul.
Oui.
Ñun ñi ni agressé ci mbedd mi, Abou Diallo, on n'est plus en sécurité.
Très bien.
Il faut ñu xam loolu.
Merci beaucoup.
Ñun dañu waroon saisir le procureur pour suñu protection, mais procureur bi ñuy saisir fekkee ñun may ñu opportunité am ci ñun confiance wala sax mu njaboote ñu, fan lañ jëm?
Bamba, tu as deux- Très bien, Bamba.
Fatima, man dama bëgg wax ak ñun ñëpp suñu biir ak Sénégalais yëpp.